Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan suñu site bi di Tanim TV, seen émission Ku wal mburu tudd ab dëkk. Tey ñu dalal Abdou Khadir Diop di coordonnateur serviteur. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal ci site bi ñuy wax Tanim TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ku baax ki, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu mboolem équipe bu Tanim TV, di leen ziar bu baax, di am mbégte ci séq ak yéen jataay ngir waxtaane mbir mu am solo, te mooy Sénégal rek mën naa wax ne, waaye nag particulièrement le parti des serviteurs bi nga xamante ne Pape Djibril Fall moo ne ca bopp ba, ñu koy ñaanal bu baax. Ñu fas yéene, incha Allah rabbi, ànd ak yéen waxtaan bi mu am solo, di ñaan Yàlla lu ñu fi wax rek mu am solo.
Jërëjëf, ñu ngi nuyu Pape Djibril mi nga xam ne mooy responsable bi di kii bi, ñu ngi koy siyaara baax ak mboolem ñu bokk ci parti boobu. Ñu bàyyi la nga présenté wu ndax askan wi xam kan la.
Waa kii wax ak yéen mi ngi tudd Abdoul Khadir Diop. Surtout ci Matar Ndumbe bu dee ci wàllu cosaan. Cosaano itam région Louga wala Njàmbur. Waaye depuis bi may am 12 at wala 15 at laa tuxu si Touba. Jànge alxuraan ci daaray Sëriñ Habibu Mbakke mi ñëpp xam, imaam nga xamante ne kilifa yu baree bari ci yoonu murit ci loxoom lañ jaar, ba ci Sëñ Muntaxa mii nga xamante ne moo yor jotaayu Sëñ Touba. Ñu di ko ñaanal Yàlla yàggal ko lool, wéral ko lool, ba naal yim am yëpp mu yeggali ko. Daara jooju fa laa jànge, comme ni doomi soxna yëpp di def, wattu alxuraan, bindub kaa bi, yëbbal ko Sëñ Saalu ci jamono yooya. Ci ginnaaw itam ma jàngale ab diir ba am sax ñu jot a mokkal ci sama loxo. Ci laa nag commencé dugg ci meneen njàng, muy njàngum tubaab, parce que àdduna itam damaa yàgg gëm ne ñaari njàng yooyu dañoo war a nekk benn, ndax bu ci ne dafa am fu ñu lay soxlaa. Boo tax na ma jàppoon ne mënta ñàkk ma sóobu ci itam. Suñ borom defal ñu ci sutura. Ci ginnaaw bi itam man commencé def commerce ba nii may wax ak yow ci wàllu bâtiment, muy agence de immobilière ci laa nekk. Waaye nag di jàppale ci wàllum politique kii nga xam ne mooy président Pape Djibril Fall, ngir ay jikko yu kawe yu ma seetlu ci moom ak ay qualité, te ma gëm ne réew mi dañ ko war a soppi, te moom moo ma ci doy, moo tax ma bàyyi ñëpp tànn ko. Donc ci gàttal, jaar-jaar bu xeebu boobu mooy jëmm ji wax ak yow, muy Abdou Khadir Diop.
Ban responsable nga yor ci parti bi ñuy wax serviteur?
Waaw, man maay la coordonnateur départemental bu Mbacké, maanaam département bu Mbacké. Man maa ko jiite. Maa fi représenté serviteurs yi, di fi doxal liggéey bi. Di nuyu équipe bi ma seqal liggéey bi nag, muy ci 16 communes yi ne ci biir département bi, parce que xam nga ne département bi 16 communes la. Lu ëpp ci communes yi am nañ fa ay représentants. Xëy na su may nekk di lim day xaw a metti, waaye kenn ku ne ci ñoom sa liggéey maa ngi koy rafetlu bu baax. Di la ñaax nag te xam ne liñ bëgg yombul waaye jombut, comme ni ko président di waxee. Lu baax it nag moom du maye, day jaay. Kon maa ngi leen di soññ ci liggéey bi, ñu gëm ko, donte gëmoon nañ ko, ndax taxawaay yi xëy na dinañ ci ñëw. Seen taxawaay wane na ne gëm nañ ko, waaye di leen rek gën a soññ daal. Donc kon man maay représentant wala le coordonnateur du communal du parti les serviteurs.
Ñu mën leen a tudde parti yu ndaw ngeen yore ci réew mi. Ngeen dem élection député yi ngeen demoon, ngeen am benn député. Loolu taux bu baax la wala baaxul?
Taux bu baax a baax la, ndax li histoire saxal mooy ci politique Sénégal mosuñoo gis ku def li président Pape Djibril Fall def. Te pourtant ñu bari bu ñu wax duñ ko wax. Mooy ki nga xamante ne moom lañ xam moo dugg ci langue politique gi lu matul 3 weer. Ñu dem ci ab xëccoo, muy ay élection, juróom-ñetti kàngam wala juróom-ñetti coalition dem ci, ñaari jiitu moom moo leen ñetteel. Te ñaari jiitu mooy bi gën a mag te nguur gi jiite ko, ñu koy wax Benno Bokk Yaakaar, bi ci topp di coalition bi nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ko jiite woon, Yewwi Askan Wi. Ñoom ñaari coalition yooyu bi mu jàllee, bi leen ñetteel ci rang bi mooy les serviteurs, muy loo xamante ne ci histoire Sénégal Yàlla dogal na mësee su ko gis. Loolu itam li ko waral leeraloon naa ko, mooy président Pape Djibril Fall, askan wi ñoo ne ko doy nga, kaay ñu fal la. Politiciens yi fi daan jaar ñoom ñoo daan wax naan man damaa wóor, doy naa, kaay leen fal ma. Mu mel ne kaay leen fal ma, kaay ñu fal ma, kaay ñu fal la moo ko gën a yomb. Moo tax bi mu ñëwee aussi yëf yi jafewut ci moom ni mu daan jafee, ndax askan wi ñoo soxla woon fal ko, ndax xam na ne li ñuy doyee njiit mi ngi ci moom. Kon loolu rek moo waral mu am percée bu yaatu boobu noonu ci diir bu gàtt gàtt. Kon loolu ñu ngi koy sant Yàlla.
Waaye nag ak góorgóorlum ak jubam ba Sénégal yi doyloo ko moo waral mu am loolu.
Pape, dañoo gis mu doon wax ci lu mel ni social ak xeet yooyu, di wax nit ñi situation yi ñuy dund ak yooyu. Bi ngeen toogee député ba léegi, lan ngeen def ci wàllu social?
Xam nga, rôle député nekkul di def social. Teewu nag président Pape Djibril Fall en tant que sénégalais, en tant que homme politique, en tant que acteur politique, dina def social li man. Waaye député li ñu ko sas, def social bokku ci. Xam nga lan lañ ko sas? Fa ab sénégalais ne mën a nekk ci kaw suuf, moo xam ci réew mi, moo xam ci bitim réew, jafe-jafe bu muy jànkoonteel, yow député bi war nga koo gëstu, xam ko, yóbbu ko ca barab bañ ko war a saafara, dox ci, wax ci. Ñi ko war a saafara rek mooy ñi nga xamante ne ñoom lañ jox lenge yi, jox leen alal ji, jox leen police, jox leen gendarmerie, moom mooy état. Waaye rôle député nekkul def social. Kon dans le cadre de son travail de député, mi ngi koy def. Maintenant nag, en tant que serviteur, dañ def social. Exemple bi ma la jox rek mooy koor gi ñu mujj génn, ñun ñooy parti bi ëpp lu ñu togg ay ndogu ci Sénégal, mën naa ko wax. Donc loolu social la, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ci diggante maya ay ndox ci ay xew-xew diine yi ak yeneen ak yeneen, don de sang, wut ay yére may ko ay taalibe yu baree bari. Action la yoo xam ne def nañ ko, loolu social la. Donc kon mel na ne ñaari rôle yëpp mi ngi koy matal. En tant que député, lañ ko sant ma ngi koy def, waaye nag en tant que acteur politique, koo xamante ne da ngaa gëm ne yow da ngaa nekk jaamu askan wi, ndax serviteur mooy koo xamante ne da ngaa choisir nekk jaamu askan wi, di jaamu Yàlla ci askan wi. Kooku faaw ngay def social lu tolloog say man-man, di ñaan Yàlla yokk man-man yooyu, te mooy ñu dem ba yor état, yor machine état ak moyens yooyu. Su boobaa li ñu doon def benn, dañ ko mën a def junni. Kon mu mel ne donc loolu mooy réponse bi ci question
Pape, nit ñee tax muy fayeeku solde de.
Bien sûr, waaw.
Fayeeku téewaat ko ci poosam, loolu social kay député dina ko def bu baax. Nit ñee ko fal, ñoo ko fal, ñoo tax mu am solde. Pape du njàngam moo ko taw amal solde, du kiyam, mais askan wi ñoo ko fal.
Waaw, xam nga askan bi ñuy fal Pape, ñu bare ngi fi, ñu bàyyi leen fi. Ça veut dire que moom dañ ko fal, d'accord, waaye dafa am lu mu amal boppam ci wàllu xam-xam, ci wàllu jikko, ci wàllu yar, ba tax ñu fal ko. Ma ne la li taxoon ñu fal ko ma ngi koy def. Ba mu ko defee ba pare nag, li nga xamante ne social coobare la. Loolu duñ ko bokk ci ay prérogative, maanaam li ñu ko sas du loolu. Waaye teewut ma ngi koy def. Weddiwu ma ne ma ngi koy def, waaye dama ne en tant que député, boo bëggee xam résultat am, doo ko natt ci social yi muy def, ndax loolu taxul ñu fal député. Waaye nag mi ngi koy def en tant que acteur politique. Donc loolu rek laa bëgg wax. Kon mi ngi def ñaar yëpp.
Pape, dañoo gis ne bi mu kii bokkul ci opposition bi, bokkul ci pouvoir beeg yooyu. Loolu lan moo taxoon mu am idée boobu, te nit ñi gisoon na ñaari kii yooyu rek moo fi am daanaka?
Loolu wax la joo xamante ne lëntalkat yi ñoo koy wax. Pape bokku, parce que opposition rek moo fi nekk ak pouvoir. Opposition nag amul benn jamono bu ma fàttaliku opposition bi yëpp nekk benn parti ci Sénégal mës am. Li am mooy dafa am opposition majoritaire, wala ñuy wax opposition radicale. Moom choisiru ko. Am pouvoir bu fi nekk choisiru leen. Loolu am na ci droit. Te itam damaa jàpp ne Sénégal yi sax ñoo ko sant loolu. Ndax bi muy jógee di laaj, bàyyi na fi opposition boobu ngay wax, bàyyi fi pouvoir bi, àndut ak ñoom. Sénégalais yi ko doon woteel, bi ñu koy woteel, bàyyi nañ fi opposition boobu ngay wax, bàyyi pouvoir bi, woteel ko moom. Kon mooy moom ligne bi mu tracé, moom gërëm nañ ko, ànd nañ ci. Comme logique nanguwut sax mu wëlbati ko waat dem di rancer ci ginnaaw keneen, parce que su boobaa day mel ne sax dafa war ñu ko woteel. Ndax moom bi ñu koy woteel, bu fekkoonte ne dañoo bëggoon mu ànd ak ñooña, dañuy dem woteel ñooña. Moom bu fekkoonte ne bi muy laaj dafa bëgg su paree dem ànd ak ñooñu, kon du jar muy beddeeku. Ba muy départ la dem ànd ak ñoom. Donc ba muy départ la gis ne man li fi nekk doyuma, am na ci sañ-sañ ma ber sama yoon bopp. Sénégal yu baree tamit gis seen bopp ci yoonam boobu mu ber, ñëw ànd ceeg moom, yóbbu ko Assemblée nationale, te fas yéene ko yóbbu incha Allah rabbi palais de la République. Loolu moom incha Allah ci lañ nekk. Loolu nag ñu ngi opposition, da nga naa ma nekkoo ci parti sàngam nga may wax. Loolu d'accord naa, waaye nag kenn mënuñu génnoo ci opposition bi, parce que ñun ñooy opposition bi en réalité. Loolu lañ gëm.
Yëg nga ne opposition bi bu fekkee ne jiite wuñ ensemble, Pape ci la suyee na ci rôle, ndax nanguwu leen woteel.
Non, man damaa comprendre woteel opposition mooy lan.
Maanaam bi ñuy laaj assemblée bi pour nekk ci bopp ba. Te ndax seeni député mayoon na leen loolu. Waaye Pape bokkut ci ñi nga xam ne woteel na kii, woteel na ñi nga xam ne ñooy waa opposition bi pour ñu nekk assemblée.
Non, mbir yi demeewul noonu. Xam nga mbir yi ni demee bi ñu génnee ci élection yi.
Waaw.
Majorité bi mooy président Macky Sall.
Waaw.
82 députés la amoon.
Bu néew.
Soxla woon benn pour am majorité. Bi Pape Diop xasee dem ci moom, am na majorité. Même fu Pape mënoon a dem aussi, du tee ñoom ñooy am majorité. Mais bu ñu àggoon ci voté président Assemblée nationale, Ab député moom tax opposition bi gagné Assemblée nationale, dana leen votel. Mën na leen votel nag, mais loolu tekkiwul ne day rancé wu ci ñoom. Parce que dafa nekk un non inscrit, te non inscrit du événement. Amul benn législature bu fi mas a jaar. Mooy bi assemblée commencé ba léegi te amul député non inscrit. Mooy bokkuma ci mbooloo sangam, bokkuma ci mbooloo sangam. Loolu loi maye na ko, texte yi maye na ko, te fi lañ ko fekk, ci loolu la nekkoon. Amaa nag bu ñu demoon tey ba opposition bi amoon majorité, nga xam ne moom benn député mooy tax ñu am président Assemblée nationale, ah kay dafa leen di votel, parce que amut ñoom benn xaar ma yàlla. Dañoo wute xalaat rek xëj na. Te amaana jamono dox dox ba am fu ñu dajewaat, mais pour le moment daal, ñu ngi ci suñu yoon. Li ñuy def logique na, leer na, moo ñu doy, ñu ngi ci. Je pense que loolu aussi lu réew mi ñàkk-ñàkk démocratie am nañ ci sañ-sañ.
Tubaarkàlla, ñu toll ci jamono yi présidentielle, ngeen bokk ci ñi nga xam ne war ngeen a yóbbu seen mbër, fu ngeen toll?
Loolu aussi nga may ma sant Sénégal yi yëpp, ndax dañ ci am taxawaay ba am solo. Moo xam bi ñuy tàmbali parrainage bi ak caution bi, lu ci ne ñoom dañ ko defal seen bopp. Parrainage bi ñu koy wut ci suñu propre appareil, maanaam parti les serviteurs ak ay représentants ci gox yi ñoo jógal seen bopp, kenn joxu leen ñaar dërëm. Parce que dañoo gëm projet bi, ñu defal ko seen bopp, def ko ci anam gi gën a mucc. Ba fii may wax ak yow, li ñuy laaj li ci gën a néew comme la ca ëpp, ñaar yëpp am nañ ko ba am stock boo xamante ne ñu ngi ko teg en cas bu fekkente ne war nañu am ay doublon. Bi ñu ñëwee ci caution bi tamit, ku ne xam na ni caution bi 30 millions la, te jamono itam naqari na. Waaye teewul ñoom génnee nañ ko te coow boolewuñ ci coow, boolewuñ ci benn bruit. Loolu dafay waree ne rek.
Kon Pape génnewu ko?
Non, Pape mënu du ko génne, parce que li ñu seq ak moom mooy dañuy def li ñuy wax maanaam élection participative, maanaam parti bi buy dox. Lépp loo xamante ne dañ koo soxla, ñi gëm projet bi, ku ci ne yaa cay def sa dërëm, def sa ñaar dërëm, ku ne jàpp, ndax mbir mi président Pape Djibril Fall daf koo jiite, mais moomu ko, maanaam ndax lu baax kenn mënu ko moom, képp ku baax ca nga bokk. Donc noonu la ñuy doxee. Dañuy li sëñ si waxoon, dañuy laaj luñ man di ko def fu ñu xam, su ko defee ànd ànd gor. Moo tax daanaka luñ sàng nag ñu ngi ko daan ba fii, di ñaan suñu borom mu sutural nu ñu jàll suba ci tànn bi, incha Allah rabbi. Su ko defee itam jàll ci élection yi, gañe ko ci kàttan suñu borom.
Parrainage matal ngeen ko?
Nee naa la parrainage dafa am lim bu ñuy laaj, ne li gën a ndaw ak li gën a mag. Ñaar yëpp am nañ ko ba am stock de sécurité. Kooku moom suñu xel dal na ci daal, incha Allah.
Ah, yéen parrainage su député woon am ngeen amoon ci problème ay sa nu mu tudd Amsatou Sow Sidibé, coowam loolu, fu ngeen jëlee parrainage?
Bon, xam nga loolu débat la boo xamante ni c'est un faux débat.
Dafa lien ak lii ñuy wax nag.
C'est pas lié. Bu fekkoon ne dëgg la, dina am dina am dina am dina am dana lié li ñuy wax. Xam nga kaaw Amsatou Sidibé, li ci xew mooy dañoo juboon élection législative. Mu waxoon ne day ñëw ànd ak ñun. Jamono boobu ba fi may wax yow, gisantewut ak Pape ci bët, tiggantewuñ loxo, ndax Pape boobu nekku fi. Mu am ñu ko booleel, ku ñuy wax Amidou Thiaw bi nga xamante ne moo nekkoon suñu collaborateur, nekkoon coalition ak ñun, nekk expert en informatique, nga xam ne moom lépp luy parrainage moo ko yoroon. Ñooñu Amsatou Sow Sidibé bi ñëwee indi parrainage yooyu noonu, moom moo ko xool ne baaxut, ñu delloo leen ko ci saasi, nekkul ne sax dañ koo naan leen xaar leen ba suba. Léegi bi loolu amee it, teewut Amsatou Sow Sidibé génn na def vidéo wala audio wax ay wax, waaye tontu li dëgg-dëgg du loolu. Xam nga lan mooy tontu li? Mooy bu fekkente ne yaa ngi fàttaliku, ñi ngi doon laaj 34 000, boo ko amoon di nga jàll ci élection législative yi passé ci ay parrainage. Mais ku ñu laaj 34 000, nga dem élection 60 000 yu manqué tuuti votel la. Mais loolu kay li muy tekki mooy tontu li ñëw na, ndax bu fekkoonte ne booba Amsatou Sow Sidibé dafa àndoon ak ñun, mais fekk na mu génn ba dem. Bu fekkoonte ne ay parrainage am lañ jàllee, kon dafay feeñ ci résultat votant yi.
Parrainage kay du déedéet, parrainage mën na ñi la parrainé, am na ñu la parrainé lu wooteel la.
Comme am na ñu la votel te parrainé ñu la. Donc c'est vice versa. Donc loolu logique bi daal li gënoon yanu maanaam mooy.
Ñu jéggi foofu rek, ma bañ la fee tardel. Comme naa du doon question bu leen neex lool.
vraiment
Ñu xóotal loolu.
Non, Parce que question la bu taxut tontu na ci mille fois.
Ñu kii nu mu tuddati, yéen a ngi ci jàpp ngeen ne di ngeen jàll?
Jàpp nañ dinañ jàll, jàpp nañ ne dañuy gagné, incha Allah rabbi, waaye.
Da nga ko wax noonu mu yomb noonu wala da ngaa am loola kii?
Non, xam nga dafa am lu aju ci doomu aadama, am lu aju ci suñu borom. Li aju ci doomu aadama ñun matal nañ ko. Mooy étape bu ne lañ fa war a def, def nañ ko fa. Léegi nag li ci des nga xam ne mooy nguur te Yàllaa ko joxe. Yàlla mi ko joxe xeebuñu ci, xam nañ loolu. Ñun ñu koy laaj xeebuñu ci suñu bopp. Gëm na ne Sénégal yi xeebuñu ci, kon pourquoi pas condition yëpp daje ñu yaakaar ne mënuñoo gagné, sinon mën nañoo toog. Dañoo gëm ne dañuy gagné, ndax ñi fi nekk, amu ci kenn koo xamante ne ñu yor réew mi ak ñi koy laaj, boo ko tegoon ci balance, teg Pape Djibril Fall ci balance, atte atte bu maandu.
Du da nga gis ne kenn ci ñoom wutu ko ci waatu ci côté xam-xam, te ñoom ñëpp wat na leen ci côté jikko. Kon jàpp naa ne li ñuy wax l'homme idéal, maanaam ci moment bi ki gën.
Ci ban Côté la leen wat ci jikko?
Mooy parce que moom bu ñu xoolee, depuis mu commencé jóg ba fi may wax ak yow, amul benn gàkkaak boo ko mën a waxal. Du ci wax, du ci jëf. Te loolu ñi ko seede mooy ñi nga xamante ne ba mu jógee ba léegi ñoo ànd ak moom. Xam nga seede moom dafa am koo xamante ni moo gën a placé bu def ko.
Gàkk mënta pàkk li Amsatou Sow Sidibé wax loolu presque gàkk-gàkk, xanaa yéen a ko jàppewut gàkk-gàkk, waaye loolu kay bu rëy a rëy sax la.
Non, xam nga li Amsatou Sow Sidibé wax, bu la neexee yow.
Te mag mu toll ne moom en tant que professeur mën a jàngal paap mi wala ja bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko kii taxaw génn wax télé ne nangam nangam. Yow kay da ngay.
Non, xam nga jub ak maanu kenn du ko natt ci ay at wala ay professeur la doo professeur, ça n'a rien à voir. Yaa ngi dégg? Léegi ku mu neex nga choisir li Amsatou Sow Sidibé wax ne loolu laa gëm, kenn du la ko bañal.
Waaw, dëgg la.
Waaye ñun ñi nga xamante ne duñ ne damaa dégg, dañoo gis, dañoo dund. Mais naka laay gisee mbir teg ci bët di ko weddi, di gëm loo xam ne ay wax la joo xam ne fondé wut? Donc ñaari baat li ma la wax, bu ñu jëlee yooyu yëpp dàq. Jël teg, jël xel teg. Dama ne la bu fekkoonte ne parrainage Amsatou Sidibé moo ñu jàlloo, kon élection yi waruñu am résultat boobu.
Da ngeen doon, Pape da doon jooy ay parrainage ci yi passé rek ne waa état bi ak ñi am opposition bi ci am ay député bu nekkaat ci terrain bi di nu xañ ay parrainage. Loolu dafa mel ni daf ko doon métti ñëpp amook Abdourahmane Diouf.
Xam nga loolu mooy diabolisation bi nga xamante ne moo xaw Sénégal, te lenn ci way politique yi di ko def. Mooy bu leen nit menacé dañ koy sosal. Xam nga lii yaa ngi koy wax, ñu bari di ko wax te wéru demewul noonu. Ni mu demee mooy wax jooju bi ko président Pape Djibril Fall di wax, élection yi parrainage bi tàmbaleegut, jege gut a tàmbali sax. Waaw, dañoo ne woon ci benn conférence de presse bu mu doon def, maa ngi woon sur place taxaw. Comme ni ma toogee yow nii. Mu doon wax boobu ci wàllu mbëkk mi, maanaam ñiy dem ci géej gi di ci faatu. Lu ci ëpp ca conférence ba looloo ko taxoon a jóg, ak wax réew mi jafe-jafe yu bari yu am, yenn ministères yi nga xam ne doxut. Ba muy tëj la ne ñi ngi commencé nag di waaj a jëm ci li ñuy wax parrainage. Su ma sañoon ñi nga xamante ne Yàlla dogal na ñu am ay député wala ay élus yu leen mën a parrainer, mënoon nañoo bàyyee terrain bi ak ñeneen ñi nga xamante ne amaana ci wàllu dayoo, ci wàllu politique ak xaalis demewuñ noonu, waaye nag ñu rafeti xalaat lañ, ñu sénégalais war a dégg la ñuy wax lañ. Ñooñu ñu may leen occasion ñu wax seen mébét ba sénégalais dégg ko. Pour man ci wàllu démocratie lu am solo la. Ba muy wax boppam taxutoon muy wax un contexte ba mu ko doon wax du woon sax ci parrainage, parce que commencé gul woon. Nit ñi ñoo bàyyi ba parrainage ñëw, ñu dagg ko, monté ko, gëmloo ne ci biir parrainage bi la ko waxee. Comme niñ def fan yii, bàyyi ba benn image boo xamante ne poroxaanu daaw la woon, xuma daaw jéeg, ñu monté ko ne gis nga Pape Djibril Fall, Assemblée nationale, député yaa nga fa di liggéey, moom mu dem bàyyi ko fi dem xel kom, te dara du ci dëgg. Donc wax yooyu yëpp ci même catégorie la, ay yàqkat ñoo koy def. Waaye xam nga loolu lum ñu jural, maanaam rafet njortu ak xam ne ko ñu ngi sur la bonne voie. Gis nga politiciens yi bari nañ fi, mais am na ñoo xam ne kenn waxalu leen loolu. Léegi nag li xew mooy nit dañuy wax ne bu fekkee nit dafa ñëw, wóor na la solution la, mais arrangé wu la, da nga koy tuddee problème. Ñiy wax xam na ne président Pape Djibril Fall c'est la solution, te menace la xaj na. Léegi ni ñuy def mooy nañ ko diaboliser. Léegi boo ko diaboliser, xool nga xool xool, xamuloo ko benn sofaan te fasoo ko yéene waxal yiw. Léegi ni ngay def mooy sos ay sofaan. Loolu la gaa yi nekk di def, sos ay sofaan, monter ay vidéo, wax indi waxu daaw jéeg ne lii la wax, gis ngeen ko, te dara du ci dëgg. Waaye li wér te war mooy daal dëgg moom heure bu yegsee, mboolem lu doon neen dina naax saay, te loolu aussi ci lañ nekk. Am na ñu ne woon Macky Sall moo ñu ngemb, am ñu ne Youssou Ndour moo ñu ngemb. Loolu yaakaar na ñëpp dégg nañ ko. Yaakaar na ba fii may wax ak yow, luy nuru preuve, waxuma sax preuve dafa bari, waaye luy nuru preuve donc kenn indiwu ko ci ñu ko doon wax. Yeneen wax yëpp noonu la demee. Ñun nag loolu duñu divertir, parce que boo jógee di dem te ku wax nga gestu doo àgg. Kuy dem ak ku toog bokkuñu. Gars yi dañoo toog, ñun dañuy dem. Donc ñun vraiment on n'a pas de temps à perdre sur des détails yoo xamante ne amul bopp amul genn, wax dëgg Yàlla.
Pape Djibril dafa wax ne dafa tase genn góor, mu ne ko yaay suñ dernière chance. Wax dernière chance bi fi mu ngeen bëgg a dëggal ci élection yi di ñëw.
Waaw, dafa dajeek benn xale bu du góor, xëy na góor gi, ku góor gi li mu ko waxoon mooy tey laa mës a gis ku wut, kuy wut ñëw am ñëwaat. Dafa am fu mu demoon ba muy sàkku seen, ba muy dagaan seen baat, biñ ko Yàlla dogalee ñu fal ko it, mu ñëwaat sant leen. Góor ga ne ko am naa 70 at, maa ngi door a gis loolu. Ça veut dire que ni kon loolu day témoin ne nitu kàddu nga. Bi ci des Saint-Louis la, xale bu góor moo ne ko yaay suñu dernière chance. Te effectivement moom mooy seen dernière chance sax. Jamono bii day jamonoy ndaw ñi, ndax buñ xam nga ne réew mi 100 boo jël 75 ay ndaw lañ. Kon ayu ndaw ñi Moo ci lañ ne. Te jàpp na ne c'est l'homme idéal pour changer la situation, ndax xam na réew mi, bëgg na réew mi, te li muy wax it xam na ko. Donc loolu foofu wax jooju foofu la jógee.
Pape, ku ko doon conseil dëgg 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 te jox leen xalaat, du ko wax ne ko élection yi mu bañoon cee dem, préparé yële di ñëwaat, am loolu du conseil?
Waa, xam nga.
Comme moom yàggul ci politique ba noppi, partem bi yàggul. Est-ce que suuxatoon parti bi mu dund ba ñëpp xam ko, élection yi di ñëw mu dem ci, ëpp woon sens ci yéen?
Xam nga, suuxat parti ak dem élection, ñaar yëpp mën naa nekk.
Waaw.
Benn dàqu ci morom ji. Waaye jamono bu ci nekk, nit ki jàpp naa ne loo ko xam-xam, amaana mu gën laa xam boppam. Pape Djibril Fall moom ci boppam am na xam-xam. Ñi mu àndal am nañ xam-xam. Décision bu ñuy jël, fekk nañu def li ñuy wax une lecture scientifique ba gis ne war nañ ko mën a jël. Jàpp naa ne man gisuma loolu. Jamono bii la baaxee.
Ñi ci bitit am nañ xam-xam de.
Dàqaluma leen ko. Man kay sama suñu bos laay saxa rek, mais dàqaluma xam-xamu kenn. Mais li wér te wóor daal, li ñuy def, lu ci ne duñ xëy yow rek naan café def ko wala wax ko. Comme ni ko ñenn ñi defee. Xëy yow naan café, yor sa micro, tuumaal gor, waxal ko lu ne, comme ni ñu koy gisee ci géopolitique bi. Ñun nekkuñ ci loolu, wax dëgg Yàlla. Lépp lu ñuy def daal, dañ ko jàngat bitti ak biir ba gis ne lii lañ jàpp ne mooy li gën. Su ko defee la ca des nag, suñ borom lañ koy bàyyee. Waaye di sabablu rek. Donc jàpp ma ne dafa teel wala yu mel noonu. Ah kay, heure bii la baaxee sax nag, loolu laay gëm man.
Pape, lu tax yéen waa serviteur waxu leen ci lii xew ci Pastef, Ousmane Sonko dem Ziguinchor, ñu àtte ko ne nan ko dugal ci liste yi, mu dikkaat Dakar, ñu wax ko en tant que koo xamante ni ci droit ngeen di xeex, bëgg a yor réew mi, lu tax ngeen noppi ci loolu?
Non, da nga naan déggoo luñ ci wax, waaye.
Waaw, dégguma leen ci lu ngeen, lan ngeen ci wax, lan moo ci seen xalaat yéen?
Waaw, liñ ci wax mooy mépp mbir mu leer ci suñu bopp, dina ci jël position bu leer. Lu leerut ñu maandu ci. Li leer mooy am na juge bu wax ne nañ ko delloo ci liste yi. Dañ ko cee war a delloo. Donte desoon na pourvoi en cassation, mooy Cour suprême waroon na attewaat. Su boobaa, même bu Cour suprême attewaatee nañ ko ci génnee, ñoo xam ne décision de justice moo ko ci dugaloon. Décision de justice génnee na ko ci. Ñun am nañ position bu claire ci loolu, jàpp ne juge bi atte loolu du siisu burkinabé, du siisu ivoirien. Ab sénégalais la boo xamante ne ab juge la, waxam dafa war a compter. Donc loolu noonu am nañ ci position bu leer te loolu lañ ci wax. Amaana xëy na déggoo ko wala.
Dëggal ngeen ne da nga ko war a dugal delloo ci liste.
Waaw, loolu laa la wax, dama ne la.
Waaw, dëgg, waaw, dama lay laaj rek, dama
waaw, si si, waaw, dafa ne la loolu kay lañ wax. Ñun décision de justice ak fu mën a jógee ak ci ku mën a dal, dañoo jàpp ne li ñuy la wax rek mooy na décision bi tegu ci yoon, bu mu am parparloo. Waaye bu xasee loolu xasee am nag, décision bi dañ ko war a appliquer.
Diaspora bi, ndax am ngeen ci yaakaar ne mën ngeen faa gañe dara?
Diaspora bi jàpp na ne sax gañe dara, waaye bu mutul lépp la ñuy gañe, parce que boo xoolee élection yi passé.
Sama reetaan gi, loo ko jàppee? Da ngaa jàpp ne sabota wala soofalta la wala loo ko jàppee?
Ça importe.
Wala damaa
parce que xaw ma man, xam nga nekkuma ci say sentiment. Bu la neexee nga jàpp ne li may wax ay léeb la, bu la neexee. Parce que xëy na da ngaa.
Jàpp moo ko de, damaa reetaan rek waaye.
Exemple laa la jox rek, dama ne ak reetaan gi lu mën a firi. Loolu.
Loo ko firee laa la bëgg a laaj kay yow.
Dugguma sax di ci ko jéem a firi. Xam nga la laa nekk. Li ma logique bi ma nekk nii, man li ma gëm di ci dox, ci loolu laa ne. Parce que ak noo ko mën di jàppee, li am solo ci man li may wax. Boo ma laajee foo ko teg, foofu laa doon jëm si quoi.
Waaw, loolu laa
ne reetaan gi loolu, reetaan gi loolu ma ko doon jiitu, fan laa ko teg.
Ay ca
Fi ma ko teg mooy élection yi ñu njëkk a dem. Nga xamante ne bi ñu dugg ci géew bi ci 3 weer la président Pape Djibril Fall benn tournée bu gàtt la def Europe. Te ñoo fa jël troisième. Mooy bu ginnaaw ñaari coalition yu mag yooyu jàllee, muy Benno Bokk Yaakaar ak intercoalition Yewwi Wallu. Ni ñu jëlee Sénégal troisième, noonu lañ ko jëlee ci diaspora bi. Léegi nag diggante bi, wax dëgg Yàlla, ak li ñu ci liggéeyaat, jàpp na ne lañ fa amoon moom danañ am lu ko ëpp fuuf. Kon bu ma waxee tegumu ko rek ci
ay kii am di ngeen fa dem ci campagne bi?
Incha Allah rabbi, président fas yéene naa dem fépp soobee suñu borom, incha Allah.
Lan mooy seen programme? Ñu ngi ci dernière question yi. Lan mooy seen programme pour bu ngeen yore réew mi?
Daanaka nag su ma sañoon émission bi yépp loolu lay doon. Parce que li ñu fi wax naam am na solo, waaye sénégalais bi toog di xaar.
Ay ca tënkal nu ko.
Président Pape Djibril Fall ne ko damaa bëgg a jiite réew mi, moom li mu doon xaar, pas loo jote woon am sa si Sow Sidibé wala Amidou Thiaw, mais yow man sama jafe-jafe yi ma nekk, lan ngay proposé ba mu wóor ma ne la su ma la falee sama jafe-jafe yi di feebar doo faju, am sa doom du mën a jàng, nga dégg ñu naan sàcc nañ fii, sàcc nañ faa, loolu boo faloo du amati. Bi ci njëkk, président Pape Djibril Fall nee na bu ko Yàlla dogaloo ñu fal ko, poste yi ëpp solo, maanaam bu ñu koy fal, appel à candidature lañ koy def. Maanaam du caage ne da ngaa bokk serviteur dama lay fal. Xam nga lan lay xool? Appel à candidature, ku ko gën a man, ki ko gën a man, bu Yàlla dogalee mu doonoon noonam bi gën a tar, nee na moom laa jox poste boobu. Wax ne ko ànd ak man, Loo ma jege-jege te amoo compétence, amoo benn sens. Loolu da koy wax ci suñ kanam ñun ñëpp, wax ko ci télé yi. Nee na digguma ñi ma àndal, digguma ci kenn poste parce que da ngaa ànd ak man. Li may joxee poste, compétence lay doon. Bu fekkee mi ngi ci biir, ma jël ko. Bu nekkul ci biir, bu nekkee ci biti, doon sama noonu la, dinaa ko jël. Jàpp naa ne loolu début de solution la ci problème yi ñuy jànkuwanteel, parce que problème yi ñuy jànkuwanteel yëpp, xam nga lan moo ko waral? Li ñuy wax clientélisme politique. Maanaam man kat dama doon ànd ak Abdou Khadir Diop, léegi falu na, léegi kon li fi des rek mooy noos. Su ko defee alal réew mi ngeen séddoo ko, paccoo ko, politique ko, askan wi du souffrir. Loolu benn la suñu programme ak yu baree baree bare ci wàllu économie, ci wàllu éducation, parce que dañoo gis ne éducation bi surtout dafa am jafe-jafe. Mooy gis nga am réew tey, boo jëlee Amérique wala France, dañ naan ñun ban modèle américain lañ soxla, ban type, ban citoyen lañ soxla, nit ku mel nan lañ soxla. Soo nee man nit ku mel nii laa soxla, dafa am xeetu njàngali woo war a am bu dëppoo ak loolu wala jox nit ku mel noonu. Sénégal nag loolu lañ amut. Sénégal ba léegi dafa mel ne d'accord gu ñun ci ab Sénégal dëgg-dëgg nan la war a mel. Li ñu njëkk a def mooy type de Sénégalais bi ñu soxla, ñu xool man xeetu éducation moo dëppoo ak loolu. Te jàpp na ne ba ci njëkk mooy éducation boo xamante ne li ñu Yàlla may ci ay mag ci wàllu diine, ba ci sax ci wàllu maanaam ñi fi newoon, ñii deen wooy ay cedd wala ñu yor ay nguur, am na ci ñu amoon ay jikko yu rafet. Ah, ñii def liggéey bu am solo ci wàllu diine, nga xam ne tumuraanke wuñ dara. Bala ñoo jàng keneen ci biti, ñooñu la ñu war a njëkk jàng ba xam leen, ba Sénégalais bu génnati xam yow yaay kan. Lu am solo la. Su ko defee nag, suñ defee loolu pare, door a ubbeeku nag xam-xam yi, fu xam-xam am ci adduna bi de baax ñu jëli ko. Waaye li wér te wóor mooy Sénégalais bi ñuy tabax moom day Sénégalais boo xamante ne da koy wóor ne moom ay maamam wala ñi sos réew mi kenn mosu cee nekk yaafus, ay jàmbaar lañ, kenn mosu leen raw. Nga def loolu ci bopp yi ba foofu Sénégalais dem gëm ne dafaa war a raw. Loolu aussi ci suñu programme la bokk, rawatina aussi tabax wàllu économie, te ko wax wax suqali mbay mi, suqali napp gi, càmm gi, nangam ak nangam yoo baree bare yoo xam ne wax dëgg Yàlla bu fekkoon tey bi ñu démarré émission bi da ci laay mën a dugg ci détail, mais là damay tënk parce que comme ni nga ko waxee, lu bari ci temps bi dem na. Waaye li wér te war mu ñun di ñu njëkk a xëntewoo muy am programme. Ndax itam boo ñëwee fekk problème, ni ngay njëkk a def mooy lijjanti ba xam lan mooy cause problème bi. Nga xam ne lii mooy cause bi, nga ne waaw, ginnaaw bi ma xamee cause bi, lan moo war a nekk solution bi? Nga gëstu ba xam ne lii mooy solution bi, nga door a ñëw ne Sénégalais yi, man ne gis naa ne suñu problème lii ak lii la, gis naa ne itam bu ñu defee nii ak nii danañ am solution. Te solution yooyu aussi ñun bu ñu koy wut, secteur bu ne dañuy dem waxtaan ak ñoom. Ci tey jii bu ne waaw dañoo am problème mu transport, dañuy dem waxtaan ak transporteurs yi, ne leen waaw, ñu ne gis nañ ne transport Sénégal jafe-jafe la, yéen lu ngeen xalaat? Ñu xalaat jox ñu, ñu am suñuy experts yoo xamante aussi loolu mooy seen xam, mooy loolu mooy seen domaine. Ñu def noonu, def ko ci wàllu commerce mi, def ko ci wàllu napp mi, def ko ci wàllu njàng mbay mi, lépp noonu lañ ko def ba tëgg programme boo xam ne xam nañ ne buñ ko doxaloon tuuti rek, ñu xam ne xam-xam ak tappale du benn, te itam caaxaan ak liggéey aussi du benn. Donc loolu moom wax dëgg Yàlla bu ko temps may woon dañ ci yaatal fii ba suba. Waaye maa ngi dalal xelu Sénégal yi bu may seetaan, xam ne ñun yëbuñu Sénégalais yi, yëbuñu suñ bopp, yëbuñu suñuy mbokk bay xëy di laaj Sénégal, te fekku ne li jiitu dañ li war a jiital dañ koo jiital, mooy xam-xam bi, xam Sénégal ci histoire, ci taarix, xam ko ci géographie, mais xam ko sax ci culture, parce que loolu yëpp yu am solo la. Faaw nga maîtrise yooyu door a mën a nag ne xam ne kon fii laa war a jaar pour teg solution. Loolu moom na ci seen xel daal. Jàpp naa ne mboolem ñi fi nekk ñun ñoo leen gën programme, incha Allah.
Bu ngeen jàllut, kan ngeen di jàppale?
D'abord man fi may toog mënuma xalaat bu ñu jàllut. Li ma gëm mooy dañuy jàll. Bu fekkoon te ne Yàlla teer loolu dafa am it, lu ñuy waxtaan lay doon, mënuma cee tontu pour le moment parce que du man maay décider kan fan la ñuy jëm ak lu ñuy def. Mais li ma gëm mooy ku ñuy jàppale si laay laaj, mais man du ma jàppale ñun kan lay, du ma laaj kan la ñuy jàppale ñun, ndax dama gëm dañuy jàll te kuy jàppale ñun nga war a jàppale. Donc man ci logique boobu laa nekk.
Dernière question, parce que président Macky Sall day bàyyiwaale nguur gi. Beneen bi ci des, def na discours 31 décembre. Lan ngeen mën a constater ci bilan?
Waaw, bilan day bu fekkente ne ci wàllu matériel, mooy tabax ay pont, ay stade, ay nangam nangam, wax dëgg Yàlla def na ci lu am solo. Waaye dafa amoon lu ëpp solo te ci foofu la échoué. Ba ci njëkk mooy wàllum tëdd njaaxaanaam ci wàllu yoon. Ba pare itam alal ji ñu la dénk, lu ci ne dugg fa mu war a dugg. Loolu wax dëgg Yàlla gis nañ ne ak rapport yi ñuy gis OFNAC di ko génnee, di wax ay luubal yu bari, te gisuñu mu am suite, dara topp ci, ndax Covid 19 bi fàttali ñëpp ñu ngi koy fàttali.
Yeneen ngeen ne ci cell.
Non, néewuñ ci cell la. Man kay damaa bëgg nga ne ma dégguma lu ngeen ci wax sax, au moins xaw naa maandu, mais boo nee na ngeen ne ci cell, day mel lu ñu wax dégg nga ko, te ni ma la gisee xam naa ne toppoo.
Yéen fi ñu toll dafa mel ni menam Pape Djibril rek mooy def communication bi, moom la nit ñi xam ak nangam. Man sax maa ngi jaaxle bu ngeen gañe woon tey, ana seeni ministre, ñan lan xam ñoo xamante ni ñoo dëgg-dëgg nag Ñoo leen yéen ci seen biir mënu leen cee fal ay ministre ñi ma ci xam wala boog gis xawma ci kenn boog sax.
Waaw, déjà loolu dafa am contradiction, wax ji dafa am tanaaxut li nga wax.
Waaw, tanaaxut bi, waaw.
Munoo saxal ne xamoo ci kenn ba pare bëgg a saxalaat ne amuñu ministre. Moom kay da ngay nangu xawma ci kenn nga laaj ma.
Waaw, daanaka.
Waaye boo waxee ne xamoo ci kenn koy mooy xamoo ci lenn.
Waaw, yan ngeen am ci intellectuel yoo xam bu ngeen jëloon tey mën ngeen a génne 20 depuis
Bu ñu soxla woon 100 tey ji ñu génne ko 100, xam nga 20 nga wax. Bu ñu soxla woon 100, ku ci ne domaine ba nga spécialisé wu muy un. Deuxièmement, Pape Djibril Fall li wax mooy tey moom bu fal woon, nekku ne danaan sama parti kese ñooy liggéey liggéey bi. Nee na fu waaye mën a nekk ci Sénégal te baax, dana la jëli. Waaye même bu fekkoon ne dañoo d'accord ne dañuy yem ci suñu parti itam, Yàlla jox nañu ay ressources humaines ci en qualité boo xamante ne lu ñu soxla woon mën nañ ko am. Comme ni ko ci biir parti bi nag xamoon nañu te xëy na suivre ko, kon bul ne ma amu leen nangam wala mënu leen nangam, yow xaw ma ko rek.
Dama leen gisut ci média.
Waaw, léegi nag comme maa ñëw naa pour leeral loo ma ci laaj, incha Allah dinaa la ko leeral, waaye vraiment.
Jërëjëf, émission bi jeex na. Yan kàddu ngay tëje? Xam naa àggaloo ci développement, waaye wax nga sax li nga ci gënoon l'essentiel mooy président Macky Sall 6-6 bi wax nga ne daa mel ni moom la nasaxal rek.
Waaw, ak it Loolu laa wax.
Waxee woo ko noonu.
En même temps itam alal ji lu ci bari dañoo gis ne dafa naax saay. Maanaam ñi mu koy dénk dañ koy jalgati. Te topp ga ca waroon am ci wàllu yoon amut. Ma tudd la Covid 19 bi génn léegi, nga xam ne dañoo saxal ne am na ñu lubal. Te loolu lu garaaw la. Jamono boobu ku xam nit ñi liñ doon daj di vraiment jafe-jafe yu méttee métti. Alal jooju moom ku ko seexaluwut bàyyi nga xam ne wax dëgg Yàlla amoo place ci réew mi. Loolu alal jooju moom ku ko seexaluwut jëlal naam réew, waaye ab quartier kenn warulu ko dénk. Wax dëgg Yàlla warutoo sax voté. Ban damaa jàpp ne ñiñ ci taqal, kuñ ci taqal ba nga am, dañ laa waroon génnee ci fichier électoral bi, kooku mu warutul voté bañ koy fal, parce que lu garaaw la. Loolu passé na crime, kenn xamu nu mu tudd. Donc ñun loolu lañ gëm. Donc kàddu tàggatoo yi xanaa di leen sant baax, di leen gërëm.
Pape Djibril, bi mu demee fële ci ndaje moomu M24 doon woote, ñu ko fay yuuxoo.
Waa, xam nga nit génn ñu yuuxoo la. Bu fekkoonte ne képp ku génn ñi àndut ak yow yuuxoo la, ku génn dana am ko la yuuxoo, ndax amul benn politique seen Sénégal bu ñëpp àndal.
Meroon ngeen ci loolu de moom.
Non, damay expliquer. Xam nga kuñ tooñ nga mer, waaye li ma wax mooy ñun serviteurs yi dañoo discipliné, dañoo am yar, dañoo am teggin. Waaye bu fekkoonte ne bépp politicien bu génn ñi àndut ak yow yuuxoo la, kon kenn du génnati. Waaye nag xëy na am na ñu ëpp yar, am na ñu ëpp teggin, am na ñu gën a nite. Nite mi ngi ci ki nga wuteel xalaat, nga jàpp ne da ngeen wute xalaat waaye du ngeen ay noon, nga bàyyi ko mu xalaatam. Su xalaatam gën a jub ni Sénégal yi jël, bu sa xalaat gën a jub Sénégal yi jël. Damaa jàpp ne man ku am argument sax doo dem ci di jéem a yuuxoo nit ak di ko jéem a sewal, parce que xëy na bëggoo ñu bàyyi ko mu wax. Bu waxee nit ñi dégg ko, ba moytul yow di nga ñàkk. Ñu ne léegi nañ fexe coow ba dëgg gi du feeñ. Loolu rek laa ko jàppee. Waaye ñun moom dañu du soobee suñu borom du yuuxu kenn, parce que loolu am nañ leen lu ñu def te itam wax dëgg gisewuñ noonu mbir yi daal. Ñun moom.
Très bien, Tanime TV di la sant.
Waaw, ma leen sant bu baax, di leen gërëm, di am mbégte ci jotaay bi. Xanaa di ñaan rek mu gën a yaatu ba Sénégal yi ñuy suivre xam ne ñun ñëwuñu rek di laaj wala ni ñenn ñi jekk-jekk ba élection bi des benn weer nga ñëw, kenn mosulaa gis ci jafe-jafe askan wi, xëy xëy de lay ni cëpp naan jox leen ma. Day doon ñun dañoo doon ñoo xamante ne bañ xamee président avant muy def politique, waxtu mu wasaan wax nga xam ne ci côté askan wi la féete. Ci loolu ci lañ nekk, fa lañ fas yéenee continuer def ko nag, jublu ci jaamu ci Yàlla ci jaam ñi, comme ni ma ko waxoon ci ak njëlbeen, te parce que serviteur mooy loolu. Donc mooy koo xam ne rek yow fu nit ñi jaaxlee seen xel dana dem ci yow, ndax xam na ne bu ñëwee ci yow amaana da nga ci jéem dara, ndax doo négliger kenn. Donc loolu rek mooy serviteur. Donc maa ngi sant waa département bi, serviteurs yi fi nekk yëpp, seen taxawaay rafet na, am na solo. Di ñaan suñu borom mu may nu ndam lu sedd guy Sénégal, élection yi jàll ci jàmm, président Pape Djibril Fall gañe ko, su ko defee réew mi jëm ci kanam, comme ni ma koy faral di waxee.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi doon seetaan Tanime TV, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la wax fii mooy seen kër la. Ñu ngi leen di tàllal loxo, di sant bu baax Matar mi nga xam ne moom it kenn la ci ñun, di leen jox daje incha Allah ci yeneen jotaay. Seydina moo nekkoon ci xarale gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.